Fit ñu daal di porter plainte. Jamra yi gërëm le procureur, ndax yónnee nga au commissaire Thiombane bu Touba Damatu këyit googu ñu tuddee soit transmis. Ñaari baat la nga ci wax: soit transmis pour enquête et arrestation. Dans la semaine, commissaire Thiombane arrêté na sëriñu daara violeur, sëriñu daara pédophile bi di mbubboo sëriñu daara te du sëriñu daara, wëyu la. Jàpp nañ ko, tëj nañ ko. Il est en prison depuis quand? Juin 2023. Mois de juin bi la fay def un an. Sonko naan c'est toléré, c'est pas toléré. Alors moo tax nag li ñu Macky Sall décevoir woon ba ñu dem Café de Rome riposté, yow tamit déception bu la ñu am ci yow moo tax ñu riposté, wax la ne on n'est pas d'accord. Bu ko defee nag léegi dafa am lu mag ñi di wax, gor sa wax ja. Defoo fi woon une promesse de campagne, nga ne yéen boo leen faloo di ngeen criminaliser ngóor jigéen, parce que boobu fekkoon na ñun Ànd Sàmm Jikko Yi, n'oublie faut pas oublier que Jamra membre fondateur la ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Ba ñu koy sos fii ci Parcelles Assainies, si daara oustaz Adama Seck, Jamra ngi toogoon, Cheikh Oumar Diagne ngi toogoon, nitu dëgg Abdou Karim Gueye ngi toogoon, le comité de défense des valeurs morales bu sëñ Mbacké Astou Fall, jarbaatu sëñ Mountakha, mu ngi toogoon, awa ko bu ba ngi toogoon. Matuñu woon sax 7 8, waaye Ànd Sàmm Jikko Yi di màgg di màgg ba société civile di ci dugg, comme organisation ndem si yàlla si Malick Ndiaye, CIS, le Cercle des intellectuels du Sénégal, membre lañ ci. Léegi on est 152 structures religieuses comme de la société civile. Alors Sonko, yow yaa waxoon bi la waa Ànd Sàmm Jikko 7C, nga ne bés boo jotee réew mi di nga ko criminaliser, parce que boobu on avait subi un camouflet de la part de la mafia APR Benno Bokk Yaakaar qui ont bloqué notre proposition de loi portant criminalisation de l'homosexualité. Mu metti ñu lool ba ñu dem fii place Obélisque def.
Tey dafa am ñoo xam ne dañoo am seen agenda.
Ousmane Sonko mooy
Man li may njëkk a wax mooy kuy sénégalais rek, ñii di sàmm jikko yi, da ngeen war a wax gàcce gaalaama kuy sénégalais, parce que li ñuy taxaw ñun ñëpp lañ ko taxawal. Mbirum góor jigéen du mbirum diine kese, mbirum loi naturelle la loi de la nature, mbirum biologie la. Waaye ñun ñëpp suñ fi nekkee, dafa am lu Yàlla tudd muy fitra, mooy nit pour nit kooku xeet gi continuer di reproduire, dafa am lu Yàlla bind. Bu ñu demee nag ba ne léegi loolu dañ koy bàyyi, xamal ni l'espèce humaine est en danger. Aspect yooyu il faut ñu koy génne. Kon man damay féliciter d'abord waa Ànd Jikko Sàmm Jikko Yi, te di wax ni sénégalais buy sénégalais da nga leen war a féliciter. Lu ñëpp bokk nag, bu amee ñu ko taxawee te yow mënoo ci dem, da nga leen war a gërëm te di leen ñaanal. Te it nit ak noo bon bon bon, sama genre gi, genre nga xam ne li Yàlla xam doy na, waaye boo dee nit, boo demee ba foo gis kuy def lu baax.
Déedéet, c'est pas bon buy waxee affaire bi ñëw ko.
Def lu baax sa xol bon, war nga xoolaat sa bopp.
Bu ñuy tënk.
Ma daaneel.
Boo toogoon ci bopp réew mi da ngay nekk.
Ma daaneel, dinaa tontu ci loolu. Boo demee ba foo gis kuy def lu baax sa xol bon, war nga xoolaat sa bopp, parce que loolu mooy le degré le plus faible de la croyance. Nit lu mu bon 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 ak say vice ak lépp, Soo gisee lu baax, d'accord ni lii lu baax la. Mais tey da ngay gis lu baax, ay nit taxaw ne lii du fi amee, ba pare di ŋàññi ñooñu, di yàq seen der, di leen tuumal, di teg lu ne seen der.
Parce que ne nañ sa parti lañ bokk sax, ñenn ci ñoom.
Ñoom dañoo ñëw gis ma sama kër. Amu ci kenn ko bokk sama parti politique. Biñ ñëwee dama leen ne mënoon ngeen bañ a ñëw sax, parce que lii ànd naa ci. Te bu ma Yàlla may ma dénk réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté.
Ñu criminalisé.
Bu ma Yàlla dénkoon réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté. Kon
Ça, c'est clair. Kon nag Ousmane Sonko, maa ngi lay fàttali ne am na kóllëre bu ñu façon mag yow le samedi 27 février 2021, mooy bi nga xam ne Jamra àndoon na ak waa jàngu bi à travers Abbé Jacques Seck, ànd ak imaamu Guédiawaye à travers imam Youssou Sarr, amoon tamit imam Cheikh Tidiane Diop qui représentait un certain nombre de prédicateurs dans les desks religieux de certaines rédactions. Bari nañu, mat nañu 18. Àndoon nañu ak ñoom seet si la le 27 février 2021, mooy sa coow Adji Sarr Sonko jë. Ñu tëju ak yow de 16h à 17h30, waxtaan bu yiw, nga daal di ñu ubbil sa dënn avec sincérité, wax ñu sa xalaat ak lépp. Loolu koo tëjoo 1h30, comme ni ma la xamee yow, ndax njàccaar nga, defe naa lu muy bon bon am nga njort ak yàqin ne xëy na ñi nga jàkkaarloo woon, lu muy bon bon mooy nañu ci ay valeur conviction ak détermination. Man tamit awma benn doute ci sa patriotisme, sa conviction ak sa détermination. Moo tax Jamra ngi lay ñaan nga jëfee sa promesse de campagne. Boo ko jëfee, waaye Jamra ngi may dégg, toute affaire cessante, dinañu mobiliser toutes nos structures des 14 régions, ñu jàppale la ñu criminaliser góor jigéen. Boo defee wax waxeet nag, nous allons te combattre comme ni ñu combattre woon ñi la fi jiitu. C'est aussi simple que ça. Léegi nag, le mot de la fin mooy yaa ngi dégg dëkk bi Jomaay dem, defe naa Ghana la, il est en visite officielle au Ghana. Jafe-jafe yi mu am ci benn tranche budgétaire bu mu waroon jot de la part du FMI wala de la Banque mondiale, ñu ngi koy téye di ko chantage, nee ko da nga augmenter les sanctions pénales contre l'homosexualité, moo tax ñu téye ko. Chantage boobu bu mu la tiital, ndax ñun Sénégal, dëkk bu tedd bii Bamba Maodo tëdd, Baye Niass ak ñeneen ñu baax, FMI yorul suñu añ, yorul suñu reer. Banque mondiale yorul suñu añ, suñu reer, suñu ndekki. Charles Michel bu Union européenne, malgré ses promesses de financement pour la pêche, pour l'agriculture, yorul suñu añ, yorul suñu reer, yorul suñu ndekki. Jàng nga alxuraan, ndongal daara nga, te xam naa ne homme nga de conviction nga par rapport ak xaala laaw, homme de conviction nga par rapport ak xaala rasulullah. Kon xam nga ne ñooñu yoruñu suñu añ, yoruñu suñu reer. Ki yor suñu añ ak suñu reer, yaa ma ko gën a xam. Suñu borom wax na ko ci téere bu tedd bi: walillahi xazaa'inu samawati wal ard. Suñu borom moo ne les trésors des cieux, alal ak teraanga bi nekk diggante asamaan ak suuf, ci sama loxo la ne, man subhanahu wa taala. Waaye dafa am lu mu ci teg de, dafa ne walakinnal munafiqiina laa yafqahuun. Nee na malheureusement loolu les hypocrites ne peuvent pas le comprendre. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw, léegi yéen la presse, dafa am rek benn précision bu ndaw rek bu ñu bëggoon a def, muy benn complément par rapport ak li fi imam Mame Makhtar Gueye Jamra wax.
Ana kii bi journal?
Dañuy rappeler sénégalais yëpp ne lan mooy mission wu Jamra. Jamra tuddul woon Jamra. Jamra mu ngi tuddoon Maalaw, mooy Maalaw fasu Lat Joor. Moom lañ ko tuddee ndax bañ. Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh radiyallahu taala anhu moom moo ne puisque da ngeen di xeex loo xamante ne bii l'islam moo koy xeex, ngeen di xeex loo xamante ne bii Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo koy xeex, te seytaane bañ koy dàq ca Makka dañ ko doon sànni xeer ca Jamra. Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh moo ne kon changé leen turu Maalaw, ngeen tuddee ko Jamra. Donc lii moo andi turu Jamra. Beneen bi mooy mission wu Jamra Mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon xeex, doon ko bañ, moom la Jamra di bañ. Li Cheikhul Khadim radiyallahu anhu doon xeex di ko bañ, moom la Jamra di bañ. Li Maulana Cheikh Ibrahim Niass doon bañ ak Limaamul Mahdiyu ak Cheikh Sidi El Hadji Malick, loolu la Jamra di continuer di bañ. Jamra di préciser Sénégalais yi ne leen musul xeex nguurug Abdou Diouf, musuñoo xeex nguurug Ablaye Wade, Jamra musul xeex nguurug Macky Sall.